Mbokk internet yu Impro, ginnaaw bi leen nuyoo di leen siyaare, tey ñu ngi fii ci Pikine, tey ci buntu kër Falaye Balde. Dina fi nag mooy ëppal presse bi Alaaji Mbay di def, war koo waajal combat digganteem ak ki nga xam ne mooy Boucher. Waaye am leen luñ fi dégg nag loo xam ne xaw na jeexi jaaxa sunuy xel. Ñu fekk kenn ci sunu xarit Baye Balla, nit ku baax moom it, xam am lu mu sor am lu mu xam ci yëf yi, ànd ceeg ñun depuis koor gi ba léegi. Baye Balla, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, Fadal, di am mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloog ak yow. Ngay suma frère, di sama xarit, di suma doomu ndey. May rafetlu bu baax sa liggéey, di nuyu bu baax waa MPROD TV wala MPROD, ami internet yu MPROD TV. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu bu baax Medoune Diouf, di am mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloo ak yow.
Maa nga jàpp.
Maa ngi sant bu baax, boo ko amee rek am naa.
Nga nekk Bantamba TV di fa liggéey liggéey bu am solo. Boobu ba léegi ñu gis ci promotion bi yaa ngi ci ak gars yi ñu jóge ko daan. Ñu dem ba 2 jours avant combat, ñu dégg benn message bu wàcc, mooy après combat 4 jours la numéro dugal vidéo yi. Noo yëgee loolu?
Waaw, loolu ni ko gars yi déggee, Fadal, man noonu laa ko déggee. Te bi ma ko déggee rafetlu ma ko, te bi ma ko déggee it gëm naa ni loolu du lu mën a nekk. Ba pare Bantamba TV mi ngi ciy tudd, gars yi dañ ko war a bàyyi. Xam nga lu tax? Parce que Bantamba TV tëggul làmb ji. Làmb ji neewuñu Bantamba TV Events, Mo Gates Events la ñu wax. Mo Gates Events am na fi représentant. Kan moo fi représentant am? Ñu ne Pape Souley Bathily moom moo ko fi représenté. Wax ji moom moo ko wax, moom moo toog Lutte TV wax ko. La tax mu wax ko moom moo ko xam, mais ñun rafetlu wuñ ko. Xam nga lu tax? Parce que durant période koor bi yëpp, ñun ak yéen MPROD ak sama mbokk internet yi, ñun ñëpp ñoo ci daan ànd di ci liggéey, bàyyi suñuy sox, bàyyi suñuy ndog, ñëw di ci liggéey, di dawal promotion combat bi. Kon mënoo dem ba combat bi des 2 ou 3 jours nga ne combat bi le jour ci internet yi buñ ci liggéeyee ba pare amuñu droit dugal ko, il faut ñu bàyyi 4 jours. Loolu man mosuma ko dégg ci làmb, te man gëwuma ko sax. Xam nga lu tax? Parce que Mo Gates dafa ñëw ne dafa bëgg am fu mu yóbbu làmb, dafa bëgg a yokk làmb, jël jour bi, jël bés bi, tudde ko journée de la jeunesse. Te jeunesse bi dañoo am solo ci dëkk bi. Xam nga li ma la yombal ticket yi, yombal billet yi. Kon kooku du xañ presse bi lañ ca war a am. Liñ ci war a am presse bi mooy lan? Mooy dem jël combat yi, chercher de l'information, ñëw jox ko Sénégalais yi ñu seetaan ko. Parce que les Sénégalais de la diaspora dañu bëgg làmb, te bés boobu làmb ci PPV duñ ko mën a seetaan en direct, mais bu làmb ji jeexee mën nañ leen ko jox ñu seetaan ko. Te Mo Gates loolu mooy li ko tax a jóg.
Mais mbaa xam nga loolu buñ ko appliqué bokkul ci li defar làmb.
Non, góob ma ni loolu dina am, Fadal. Mooy li ma la wax rek ci suba ba léegi, gars yi ñu ngi may woo. Leen man bu ngeen ma wooyee daf may jaaxal, parce que man xaw ma ci dara. Xam nga ni ngeen ko yëgee noonu laa ko yëgee, mais man rafetlu ma ko te loolu d'accordu ma ci. Xam nga li ma la li may ñaan Pape Souley Bathily, di ko ñaan Mo Gates, mooy ñu bàyyi suñu confrères yi ñu ñëw liggéey ci combat bi. Bu ñu liggéey ba pare ñu bàyyi leen. D'accord naa sax nga ne combat bi bu ñu liggéey ba pare nañ bàyyi ba minuit, ba 0 heure ñu dugal ko, loolu xel nangu na ko. Mais 4 jours après, non, loolu mënul nekk, c'est impossible. Loolu moom d'accord ma ci quoi.
Nekk yaa.
Tey nag géwël yi, defe naa ne yëf yi, ku xam làmb xam ni Alaaji Mbay ak Boucher ñoo bokk ndey ak baay.
Presse lañ wax, gars yi dañu war a am image bu nice.
Boucher doomu Pikine la, doomu Géejawaay la.
Dafa dem.
Làmb dafa war a wane beneen xar kanam.
Bécaye Mbaye.
Ñii tey jii dinañ la animer ba mu neex, waaye dinañ bëre ba mu neex.
Kenn bañ cee wax lenn lu ñaaw rek te xam ne Boucher ak Alaaji Mbay ñoo bokk ndey ak baay. Waaye ci biir rond central bi nag duñu mën a bokk dara, ndax ku ne da ngay am loo bëgg a yóbbu. Tey nag Dogo moo xewle, sunu frère, sunu xarit, sunu doomu nday. Pikine gépp taxaw nañ, parce que nag ku ñemee dañ laa dey, te nag taalibe Sëñ Aziz Zabo la, ñoo bokk benn sëriñ.
Goro Medoune Diouf.
Yëmbal.
Goro Medoune Diouf.
Goro Medoune Diouf.
Moo may Medoune soxna.
Man ak Jami Gueye ak Alaaji Mbay ñoo bokk sëriñ. Boucher xaritam la, bu ci kenn dugg.
Mbaa Medoune du far kon.
Fi mu ne nii sax man dama mal placé, waaye li am sens ba am sens bu Pikine, muusu Pikine sax moom moo mu gënal muus bu ne. Li ñuy ñaan yàlla na Yàlla defal leen jàmm, làmb ji ñu génn dugg ci ci jàmm, génn ci jàmm. Ku xam Ama Baldé nag xam ne du ngemb ragal. Kuy sa baay Fadlay Balde, kuy sa mag Eumeu Sène, kuy sa frère Boy Niang, kuy sa frère Sokh. Ah, booy bi am na fu mu jógee de. Polisu géwél yi bientôt. Li may bañ daal mooy ku wax lu ñaaw. Ab géwél làmmiñam wi da ciy génne lu rafet. Ab géwél làmmiñam wi da ciy génne boole. Te réew mi fi mu toll, kuy wax lu ñaaw yaa ngi taalub dëkk. Te ñun ñooy waxkatu lu rafet, nañuy wax lu rafet.
Boobu lay dénk Boucher lan lay doon?
Gaay bu kenn xëccoo.
Nga ne?
Boobu kàddu yooyu dénk Boucher lan lay doon?
Waa Boucher.
Na gaay taxaw noonu Ali ñëw.
Bu géwalam ñëw di ñaan si, na ko may rek ba beneen yoon, comme ñëwoon na mu may ko, teral ko, na ko teralaat rek.
Est-ce que dana yombe noonu?
Ah, ma Alaaji Mbay nag mbër kaamil la. Animation bi bari na, coow li bari na, waaye mbër kaamil la. Mais li may bañ rek, moog Boucher dañoo bokk ndey ak baay, bokk fu ñuy xare mat. Bu leen kenn jaxase, parce que Boucher nit ku baax la. Te Boucher dafa wax loo xam ni mënatuma koo wax dara, ndax dafa bëgg Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa ku ko bëgg ma jàpp la.
Waaw, ku dàq way ci réew mi?
Ku dàq Baba Mbeng, loolu waroo di ma ko laaj sax.
way ci réew
Mbaar ji, mbëpp ji, yolli ji, ma yaari fayaat ma ji, dëkk bépp àdduna ak li ko wër, Baba ci dàq way.
Mooy sa Michael Jackson. Babaay sa Michael Jackson.
Non, non, boo naan Michael Jackson da day mel ne yàggul avant Michael Jackson. James Brown. Ey, ay Alaaji Mbay.
Boucher.
Dogo bu mag bi, bokkum ndeyum Boucher, ñoo bokk ndey ak baay, lamba leen boole na rafet.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am mbégte ak contentement bu mag jàkkaarloo ak yéen. Waaye nag mbokk yi, ñu ngi jëm ci bis bu mag, bis bu am solo ci wàllu làmb. Mbokk yi, ñu ngi jëm ci bisu le 15 mai, ànd ceeg Mo Gates Events. Waaye nag ñuy xamal Mo Gates ak Pape Souleymane Bathily, bés bi bu ñu fàtte ni suñu mbokk internet yi ñoom lañ ci àndal boobu ba léegi. Ca départ ba ba léegi ñuy dox ci promotion lamb ji, di ci dox guddi ak bëccëg. Ñu leen di féliciter bu baax a baax, di leen xamal ni presse bi mention spéciale. Ba ci biir koor gi ngeen bàyyi seen ndogu yi, bàyyi seen ndogu kër yi, ñëw di ànd ak ñun ci liggéey bi, di ci sonn. Kon lu virus ñu ngi tàllal loxo Mo Gates, di ko tàllal loxo Pape Souley Bathily, ñu bàyyi suñu confrères yi ñu ñëw liggéey, te bu ñu liggéey ba pare, incha Allah rabbi, d'accord nañ ne fii ba 0 heure bu combat bi jeexee, loolu d'accord nañ mën na ne. Waaye après 4 jours ngeen di teg combat, non, loolu moom wax dëgg Yàlla rafetlu wuñu ko. Kon donc ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di nuyu réew mi, di nuyu bitim réew. Barki démb la ñu demoon ca Boucher. Boucher dégg ngeen li mu wax Alaaji Mbay. Nee na ko Alaaji Mbay, bu ma la jàppee nga xam ne lépp dëgg la. Waaye nag tey Dogo la ñu jàkkaarloo. Dogo, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokki internet bi balaa ñuy ñëw ci laaj.
Waaw, asalaamaaleykum. Ginnaaw ma sante Yàlla, julli si Yonent bi, maa ngi gërëm samay ñaari waajur.
Yëkkatil ko micro bi à part.
Di ñaanal sama yaay fu mu tëdd, Yàlla na ma Yàlla xaare àjjana.
Amiin.
Ak képp ku mu fa fekk ak ka ma fa fekk. Di ñaanal sama xarit yi nga xamante ni nekkatuñu fi, maa leen ñaanal Yàlla xaare leen àjjana. Di nuyu presse bi yëpp. Waaw, di jégaluwaat parce que ni mu demee nii, xam nga nii rek la mën a demee. Waaw, affaire yi man doo sax comprendre. Waaw, parce que Alaaji nitu nit ñi la, moo tax bu xewlee faa mu mel nii. Di jégaluwaat ñëpp, di leen baalu àq, di nuyu promoteur bi nga xamante ni moo tëgg làmb ji te xam ni def na aller waaye mu ngi def retour. Waaw, ba ci kanam.
Waaye yaakaar naa ni léegi internet bi dafa wër àdduna. Barki démb dégg nga li Boucher wax. Boucher dañ ko laaj boo jàppee Alaaji Mbay Koy def ne la mu ca teg doy na waar, dégg nga ko bu baax a baax.
Waaw, la mu ca teg, yow yaa demoon laaj ko ko, yaa may wax ne ma lii la la Boucher wax, ma tontu la lool.
Mais gisul lu Boucher fecc ak fa mu ko dugal ak fa mu la dugal, loolu gis nga ko.
Baye Balla, man ko di Falaye Baldé laa dëkk.
Waaw.
Fii ma taxaw nii di open press, sama baasu ngénte fii lañ ko defee. Man fii lañ ma ngéntee, fii ngeen taxaw nii. Yaa may dégg? Boucher maa ko gën a doon waga. Est-ce que yaa may dégg? Maag moom dañoo bëre 24 minutes, ma duma ko daan ko. Fàtte xaju fi bu gaa yi taxawee nag bëgg a jàpp ni mel ni moom moo ma daanoon te man maa ko daanoon, loolu daf may xaw a jaaxal. Boucher bu xeexee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Boucher nee na bi koy daan xale la woon, te léegi xale màgg na te am na benn expérience bu nekk ci moom. Boucher dem na MMA. Boucher nee na léegi dafa yeewu. Boucher nee na jàkkaarloog yow ci arène nationale bi moo la tee daan Alaaji Mbay ak boo mën a ànd, nee na dina la daan ba daan nga.
Yow Baye Balla ak Nijaay Fadel, man dafa am ñu doy waar ñu nekk sama ginnaaw. Man Souleymane Balde moo ma tàggat, jàngal ma bëre. May ànd ak ay homme de valeur, ay commerçant yu mag, ay gauche droite, ay Ndiogu Gueye, ay Seex Bëgg di ma yor boxu, ay Luis Ndiago. May ànd ak ay Abo, di ànd ak ay Ismaïla Dramé Précis, di ànd ak ay Fall, di ànd ak ay Ndekki Gueye, Ndekki Diop, di ànd ak ay Elou Assane Wade, Ousseynou Wade, di ànd ak champion bi nga xam ne moo ñu war a indi roi des arènes Pikine.
Face caméra, face caméra.
Boucher maa ko gën a xajam laa la wax.
Face caméra.
Alaaji Boucher nee na Alaaji Mbay fu na la ñetti yoon.
Caméra yi ngay jàkkaarloo.
Boucher, Alaaji Mbay nee na, Alaaji Mbay, Boucher nee na combat bi def ci liggéey te gis nga ko dafa am doole te physiquement dafa taxaw. Boo ma dugalee yóbbaale bëre loola xeex loola daan la. Gars may nañu tuuti.
Gara ci suufa suufa suuf, gara gara gara. Gara nooy waay ma àggaleeg ñii waay. Wuy ma.
Face caméra.
Xool caméra yi, Alaaji. Baye Balla Mbuub yow laay waxal.
Alaaji, xool caméra yi.
Xam nga lan laay ni man bàkk bees. Samay bàjjen laa ciy sargal. Dama ne Mambay Masiri, Masiri Mambay ñoo bokk benn maam. Yow ne Mambay Masiri, Masiri Mambay ñoo bokk benn maam. Baye Balla.
Nga teg si, nga teg si.
Maa ngi gërëm promoteur bi nga xamante ni moom la Yàlla dogal mu tëggaat lii.
Waaw.
Moo gën.
Face caméra, Alaaji.
Di gërëm Pape Souley mi nga xamante ni moo koy démarrer affaire yi boobu ba léegi toxtuwul. Di sant moo gën bu baax.
Kan moo lay indi?
Waaw, su ma indi comme d'habitude, ki may indi mooy ñi ma doon indi.
Dama koy jot, dama koy jot.
Ki may indi mooy samay xarit.
Baye Balla na wax ci combat bi.
Yàlla doog ñoom.
Alaaji Mbay, waxal Alaaji Mbay. Boucher barki démb ma ñëw sama gaay.
Gars yi. Parce que dama koy jël, dama koy jël. Kii Fadel. Alaaji Mbay dama wax Boucher.
Alaaji Mbay.
Waaw.
Ñi nga war a woo di nga leen woo. Da ngaa dëgmal bis boo xam ne addunaa koy xaar. Di félicité moo gën events bi nga xam ne moo ko taxawal. Ndax combat bi ku ne bëggoon na ko mu dëgër, ci moom la ko Yàlla dogal. Di wax képp ki amateur lamb na nga bàyyi bis boobu te xam ne bis la ci bis yi. Waaye Alaaji Mbay, Boucher barki dem dañ koo dékk bi këram, mu ne waxul waxi daan, waxi damm lay wax.
Dafa neex mais dina ko fecc.
Daan ne déglu leen ma, galgalam boobu bi de bu ko defee dama koy damm, te bi nga ko waxee dégg nga ko, loolu doon ci loolu.
Waaw, kooku yàgg naa wax lu mel noonu. Man Boucher sama premier combat moom moo ëppoon danger, parce que sama premier combat moom ketchup bi la jël diwoo ko, yenu ay ester def lu ne, mu ñëw ma daw trois pas, mu naan day sees, ma lonkal ko. Boo leen tàppee net bi gis ko. Yaa ngi dégg waxu damm bu koy wax ay MMA, koy damm da nga koy ñemee xool, koy damm da ngay ñemee taxaw jàmbaarloo ak moom. Baye Balla, billaahi wallaahi wa taalaahi, xoolal man lu ma wax dama koy def. Xaw ma ba xam Boucher ñëw ba ci làmb ji trahir def leneen, mais man li ma wax dama koy def. Bu taxawee man ak moom dañuy xeex, bu bëree dama koy duma, dama koy daan.
Biñ ko laajee wàllu xeex, ne ko ndax ñeme nga xeex ak Alaaji Mbay, def ne Alaaji Mbay amul fitu jàkkaarloog man, parce que ku ci mel ne Sa Thiès laa yenu di yéeg moom di wàcc. Looy tontu ci loolu?
Waaw, xanaa jàkkaarloo waat. Man Boucher jàpp ma ko fii, duma ko daan ko, loolu doo leen ci wax yéen journaliste yi.
Non, nee na ba nga koy daan xale la woon, léegi daa màgg, moo bëgg combat bi.
Waaye xanaa daa màgget léegi, ba mu leelee kay la màgget. Ndax ba ma koy daan boobu leelul, daa amoon karaw, léegi amatul karaw.
Ñamal ñu tuuti, ñamal ñu tuuti ci li nga nar a indi
ci bis boobu noonu.
Nga ne ko.
Dama ni maa ngi gërëm ñi fi nekk ñëpp. Gara ci suuf waay ngir Yàlla.
Mais waxaatal li nga waxoon léegi.
Gara ba may dëggal ba mu yàgg, su ma la waxee na nooy na nooy. Lii ba jàmm la. Wuy ma, damay gërëm ñi fi teew ñëpp, di gërëm presse bi yëpp, ndax Alaaji
Lii de bëri.
Làmb moo may xëcc di ma dugal ci biiram.
Lii de bëri.
Dama leen ko waxoon ne leen man làmb moo may xëcc di ma dugal ci biiram.
Loolu am na.
Damay won ginnaaw làmb di dem sax, làmb xëcc ma ne ma Alaaji par force di nga bëre.
Làmb lay toog.
Loolu man rek la koy Yàlla defal. Est-ce que yaa may dégg? May gërëm waa koñ bi yëpp, di leen baalu àq, parce que vraiment lu ma xewle fii laa koy defee. Fii laa juddoo, fii laa yoroo.
Nee na daf la ëpp jàppale.
Waaw, Xaadim Ndiaye mënul nekk sama ginnaaw, gauche droite nekk sama ginnaaw, Tafa Diop nekk sama ginnaaw, Poussé ni moo ko jàppale, Ndiogu Gueye transporteur nekk sama ginnaaw, Presse Koumé nekk sama ginnaaw, Mariasine May sa biiga may sa biiga Mar nekk sama ginnaaw, Waly Ballago Seck Awa Ama nekk sama ginnaaw, moo gën bi dégg combat bi nekk sama ginnaaw.
Waly Seck nekk.
Moo tax kara Mambay Masiri Masiri Mambay ñoo bokk benn maam.
Waaw.
Mambay Masiri Masiri Mambay ñoo bokk benn maam. Demal.
Waaw, léegi ñëwaatal si combat bi.
Waaw.
Boucher nee na.
Ci temps rek.
Da yenu Sa Thiès, di yenu Fils de Balla, Balla Gaye di ko dóor mu yëg ay tin, mais nee na Balla doo daal.
Waaw, loolu bu ko waxee ñooñu am nañ droit jàppale ko, Géejawaay lañ dëkk. Man Boucher ngir Yàlla na ma bàyyi ak sama Ama Baldé mii rek, ndax lu ne dama koy dégg mu koy wax, waaye diggante yëpp dugg na ci, waaye booboo koy të. Yaa may dégg, na ànd ak waa Géejawaay yëpp, bàyyi ma ak sama waa Pikine yii. Comprendre nga? Parce que man am sama nit moo ma gënal làmb, am sama nit moo ma gënal ay millions. Li ma lay wax nii dama ko gëm, barki Cheikh Fall Silba léegi nee ci kaw, barki Serigne Bamba moo ma jàngal bëre, moo tax ma bëgg bëre. Da doon bëre ji ba ñëw, man maa koy maase, maa koy diw karité ak pétrole pour mu mën a nelaw. Làmb dafa nekk sama deret. Kër gii mooy kër Falaye Baldé, kër gii mooy kër Mané Sène. Min ko fulaado lu mel ni midi laa lay wax.
Lu ñuy xaar ci Lu ñuy xaar ci xeex wala bëre?
Barki Cheikh Fall.
Waaw, arbitre sifflé.
Xeex wala bëre?
Da ngay jëli.
Wala da ngay xaar?
Wala da ngay xeex wala da ngay xaar.
Bu arbitre sifflé lu mu laaj dinaa ko def. Bu arbitre sifflé lu mu laaj dinaa ko def. C'est parce que dégg naa ni mu communiqué, nee na aw ma jàppale, lu ne wax na ko. Bu arbitre sifflé dinaa ko may 30 secondes.
Bu ñëwul ma
Bu ñëwul fu mu nekk naa ko fekk, naa ko duma, naa ko daal.
Da ngay naan luur luur laa ñëw.
Mi ngi lay dégg. Mi ngi lay dégg.
Waaw, musique ci làmb la bokk, waaye yaakaar naa ne ki war a def xaalisam ci musique moom ci moom la gën a jekk. Man lu ma am Jules Baldé daf naa ma jënd ko ñaari saako suma xoolal noo ko defaralee sama am dara. Lu ma am sama papa loolu la may wax, lu ma am gauche droite loolu la may wax. Man lu ma am suñu kër laa koy def, mais pas ci ay mystique. Dinaa ñaanlu nag, parce que ku nekk ci làmb di nga ñaanlu, mais su ma amee loo amaguma loo xamante ni dama koy jël ay millions yoo xamante ni dama koy def ci làmb. Làmb sama fit laa yóbbu ak sama fulla ak sama jom ak samay ñaanu waajur ak sama ñaanu maam.
Sa digganteeg waa Pikine nga woote lii, bari na mbër yu mag yi nekk Pikine sax te mun noo am lii. Sa digganteeg waa Pikine lan la?
Waaw, mooy li ma lay wax, man Pikine, man maay rab bi, maay rabu Pikine. Comprendre nga? Man Pikine du ma seen mbër, seen xarit laa. Comprendre nga? Man damaa am mbër.
Sa mbër.
Man Ama Baldé mooy sama mbër.
Moo la indi làmb ji.
Waaw, man damaa am mbër.
Ndax mën na xam njort Moo la indi.
Waaw. Man bërekat laa, eggaguma dimension mbër. Lu garaaw laa lay wax.
Dimanche comédien bi ñëw wala mbër mee ñëw?
Non, man bërekat laa, bërekat.
Parce que ñu bari dañoo jàpp ni ambianceur nga ñëwoo pour bëri si.
Waaw, c'est parce que dama juddoo koñu géwél. Ndey Diop Kase dëkkoon fii, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. May gërëm Alioune Sarr, di gërëm loo, di ñaanal baylaat, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana. Kër Fallaay nekk nii, kon man ci këru géwél laa juddoo.
Ku ne xam ne yaay borom Pikine, waaye dimanche bu kër ga nga dem stade, lan mën a xaar si spectacle Alaaji Mbay?
Lu bees parce que bu
Waaw, heure yi ñuy dem stade, ñun waa Saalu Fallaay, heure yi ñuy dem stade dañ koy bàyyi ci loxo loolu ñoom sondel ñoo ko yor, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor salle bi, ay ñoom Cheikh Mbëtë.
Lu bees la ñuy xaar
ñoom ñoo lay wax heure bu la heure bi ngay génn pour mën a dem stade.
Lu lan lu bees la ñuy xaar ci yow ci wàllu spectacle, ndax nit ñaa ngi koy xaar?
Waaw, Fadel Baye Balla, di ngeen gis spectacle bu mag, di ngeen gis lu neex, di ngeen gis ambiance bu doy, di ngeen gis loo xamante ne nii dina bees tax arène nationale yi.
Lu bokkul ak ñool ñool. Lu bokkul ak ñool ñool.
Waaw, li may tàggoo lenn rek la. Maa ngi gërëm Baye Laay transfert.
Lu bokkul ak ñool ñool.
Di gërëm Ifra, di gërëm Gëbsa, di gërëm Beyla, di gërëm sunu doom Awa Ama, di ko ñaanal, di gërëm Abdou Diouf Ndioufène bi, di gërëm Dedo, li ma sol yëpp moo ma ko jox. Benn jeune entrepreneur boo xamante ne bitigam la yor di jaay, mais li ma sol nii moo ma ko jox. Dama alaaji bu bitig bi di jeex sax solal yére yëpp nga dem.
Présenté ñu ko.
Xam nga, di gërëm bu ñuul, maa ngi koy gërëm, mbokkum nday bu xees. Di gërëm sama papa, di ko ñaanal, di gërëm suy Nuuru laa, di gërëm Jamil bu baax a baax a baax, Jamil Samb, di gërëmaat Prince Koumé, di gërëm Tafa Diop, mon ami, mon frère, mon jumeau, di gërëm sama soxna Jaara Bousso, di gërëm Jéeri Basson, di gërëm Bokar, di gërëm Demba Jama, ma priorité, di gërëm Liilu Laax Abo, di gërëm El Pocho, di gërëm Seex mu Gambi, di gërëm Souleymane Mbaye sama rak.
Demba Jama,
Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal samay maam.
Looy wax Boucher?
Di ñaanal samay bàjjen, di ñaanal samay bàjjen, sama bàjjen Xari Kumba, sama bàjjen Awa Ndoy Mbay, sama bàjjen Ndey Mbay sa Mbay. Maa ngi gërëm sama bàjjen Ami Fay Mbay. Maa ngi gërëm Njoogu Gueye transporteur. Maa ngi gërëm Jëmi sama yaay. Maa ngi gërëm Kumba Balde, Jiina Balde. Maa ngi gërëm Ndeela Xajatu. Maa ngi gërëm Aïssa Ndiaye umu sunu chéri. Le 21 dañuy di ci woo mën ci Njaago, di ci woo Dekkaati ñaa Njaago, di woo Timon di Njaago, di woo Zo Mendi, di woo Thiam Thiam mi ci salle bi te découragé wul, di woo Ngañ Pàkk Lambaay.
Léegi looy wax ko ci
lu bees yi nga amoon léegi.
Ah.
Neex lu bees yi nga bàkku.
Waaw, Alboury maa ko créé. Alboury day koo xamante ne dafa baax. Ndax dafa maa gis ñëw na ma laaj, dama laa bëggal sama bopp.
Ndeysaan.
Ne ma suukar du bàyyi neex te man mbay laa sant. Sa waay man baax moo ma gënal ay millions.
Loolu de am na.
Aka yëpp ay jeex ba mu des aka baax. Te sama aka baax bi dama cee bëgg a dee.
Waaye ñëw si lu bees li.
Yaa ngi dégg? Xaaji leen.
Xaaji leen, xaaji leen, na yaatu. Na yaatu, na yaatu, Baye Fall yi, na yaatu. Na yàlla tax.
Garo. Waaw, may la ma tuuti.
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg.
Waaw, xaaji leen, may ko.
Alaaji nga ne lan? Alaaji nga ne lan?
Gaaro gaar, gaaro gaar, gaaro gaar, geero geer, ragal du dem guerre. Depuis 72 ba 75, Pikine Papa Ndiaye. Jóge a fii la jaar, jóge deux fii la jaar. Baye Balla Mbour, Papa Fadel, Nijaay Fadel et tous les PS. Je vous salue. Boo may tëggal ba mu yàgg, dema laaj ma di la wax. Alaaji jarbaatu Aline Diaw ñaa, surtout Mané Sène, doomu Papa Mbaye, Elemasil Balde, Ama Baldé, Ama Balde, futur roi Guèye Mbaye dafa sob ak a baax. Jàppal ma ngin tee te bañ a bàyyi. Muy sama ndey tey ma yëngal réew mi. Modou Mbacké Omar Borom Touba Poussé maa la mën 70 000 fois dafa nar a xam ne loolu. Ji nga bu ma la jàppee dama lay col-col, di la ñël-ñël, di la bëm-bëm, di la cal-cal, di ko cel-cel, di ko mooget, di ko bam sulay, di ko la 15 national. Yóbbu naa la Demba Diop, duma la nga weddi ko. Xanaa su ma la indee arène nationale dóor la daan la di nga nangu. Maa la mën 70 000 fois. Maa gën a saf kéwél, maa gën a ñeme, maa dàq a xeex, maa dàq a bëre.
Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay.
À gauche.
À gauche.
Alaaji Mbay, Alaaji Mbay, Alaaji Mbay.
Moo tax ma ni Mambay Masiri.
Masira Mambay ñoo bokk benn maam.
Moo tax ma ni Mambay Masiri. Masira Mambay ñoo bokk benn maam. Baye Balla. Dimanche yàggatul. Dañuy dagg affaire yi. Khadim Ndiaye, maa ngi lay woo gauche droite moo jumeau. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. Ba dimanche incha Allah. Di leen jox rendez-vous arène nationale. Ngeen teel a ñëw jàppale ma. Ngañ Pàkk Lambaay. Maa ngi leen di woyu ñëpp. Modou Mbacke, jaajëf.
Xibaar bi. Waaw. Depuis début ba léegi ñu ngi ci ñoo yow ak moom. Ñu gis information bi wàcc na 4 jours après lañu mën a dugal combat. Est-ce que loolu bokku ci liy rey làmb?
Xam nga léegi laa wax léegi, moom laa wax léegi booy bekkaay bi. Xam nga ñun dañu nekk ñoo xamante ni lamb fu mu yegg tey grâce à ñun la. Dañu wax dëgg ko wax dee. Tey télévision yi ñu ngi fi, mais tey suñu mbokk internet yi ak suñu mbokk presse yi, tey mënoo tëgg combat nga jaay promotion bi, def promotion bu wóor, topp mbër yi, lamb ji jeex nga ne 4 jours lañ koy dugal. Mais loolu ñun est-ce am na amati na sens ñem si lamb ji? Amatul sens. Kon moo gën li ma koy wax, mi ngi may dégg, du ngaaka nante la, te dafa ñëw pour def ni lii fête la. Kon fête la, kon nax yaatu. Moom borom xel la, borom xol bu yaatu la. Na bàyyi xel ni Sénégal la dëkk, te Grand Dakar dëkk, bu Grand Town la dëkk, du dof, du ngaaka. Kon li muy def nii, ñi ko ñu mu àndal ak institut bu nu wër seq làmb ji, muy Père Bekkaay, ñoom Modou Mbaye, xam nañu loolu c'est impossible. Loolu day yàq làmb, day rey làmb.
Parce que 4 jours après combat jarul ngay ci liggéey.
Kooku jarul dugal.
Jarul liggéey.
Non, parce que bu fekkee loolu la def, ñun lii sa waruñu ko jël.
Et puis loolu bu ko defee war nañ presse bi.
Non, mais loolu du yoon, parce que Père Bekkaay bu dee li muy wax moom mi ngi si moom, na wax ak moo gën ak ñi nga xamante ne ñoo wër, ñi nga xamante ne ñooy mooy comme li seq làmb ji. Père Bekkaay suñu papa la, Modou Mbaye du ngaaka, suñu frère la. Kon moom nan ko teg ay jéego, te xam naa incha Allah loolu moo mën a nekk. Xam naa am naa si yaakaar, te xam naa loolu moo mën a nekk. Waaw, jaajëf.
Jërëjëf Yatma Medoune Diouf. Loolu mooy kàddu yi ñu jëlee ci Baye Balla. Di gërëmaat encore une fois moo gën di ñaan wax dëgg Yàlla, dañuy ñaan lii mu am ci ndam. Di gërëm sunu papa, sunu wéjur, El Hadj Bekkaay Mbaye, nit ku baax. Di nuyu suma xarit encore une fois, Pa Modou Mbaye, suma xarit, nit ku baax. Mais xam naa ne réeroo amul, ñàkk waxtaan la. Nanu waxtaan ndax dimanche fête la, te kenn ku ne war nga cee gis sa bopp. Te fi ñu koy gisee seen bopp mooy ci internet yi, te ñu ngi koy xaar. Nanu changé décision boobu te xam ne ñoo bokk réew mi. C'est le Sénégal qui gagne. Medoune Diouf laa ci àndal impro Séri Jamil Gueye, nit ku baax, Yàlla na sa jàmm yàgg.
Xam nga moo tax.